Lu gën a fës ci bés bi.
Ginnaaw bàkk bi daañ ko jukki. Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Daañ ko dooree wàllu caada. Ñi yëngu ci wàllu wi nag, ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal niki tey, donte tere woon nañu leen lu ni mel, mujj nañ koo amal. Li ñuy sàkku moom moo di nguur bu Sénégal dikkaat ci dogal wi nga xam ne jël na ko, daal di ay yenn ci ay barab yoo xamante ni ñu ngi ciy faral di rek jouer, lu ci mel ni salle de spectacle yi, ñu daal di koy ubbi ngir rek ñu mën a wëyal seen ak liggéey. Ci wile jotaayu xibaar daañu amal ab taxaw seetlu ci mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Bés bu Yàlla sàkk limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo koy am di gën di bari. Jàpp leen ne ci diirug 10 fan lu tolloog 29 ci ay doomi aadama daal nañ ci génn àddina. Niki tey ji nag ci bilan bi, jàpp leen ne juróomi cas importé la ñu daal di am. Mbirum Iba Thiam, procès bu Daam Amar ak itam ñooñam nag daal nañ koy dàq ba 13 fan ci weeru janvier bi lee nga xam ne moom la ñu dëkk ma la. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru moom moo daal di def lu ni mel ci càkkuteefuk avocat bu partie civile bi di maître Seydou Diagne. Beneen ab njombe woo xamante ni daal nay am, daal leen ko jukkil ci wile jotaayu xibaar. Ab Belge woo xamante ni mi ngi am ci lu tolloog 72 at, moom lañ daal di faat ba noppi daal di koy suul. Ki def lu ni mel di borom këram, ab Sénégalais la woo xamante ni mi nga dëkk ca quartier Thiès noonu. Moom moomee nag ak aawam jamono yi nag daal nañ leen di teg loxo ngir rek wéyal loolee nga xam ne njombe la te moom mu daal di koy def. Mbokk yi, li lépp tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, doore ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Ñi yëngu ci wàllu caada, ndaje wi nga xam ne bëggoon nañ ko amal ñu aaye leen lu ni mel, amal nañ ko tey ca Place de la Nation. Mu doon ab ndaje woo xamante ni ab prox ndol la, ñu daal di ci wax seen i bëgg-bëgg. Li ñu bëgg moom moo di nguur bu Sénégal dogal wi mu jël aaye yenn ci ay barab yoo xamante ni dañ fay faral di jouer, mu daal di dikkaat ci wow le dogal. Leneen itam bokk na ci rek mu daal di neenal dette fiscale yi. Boobu leen ndaje, Habib Faye ak Modou Diop ñoom ñoo ko tee woon ngir daal di ñu koy jukkil.
Mënatuñu tekkaaral ga ñu nekkee 10 weer mi ngi nii. Loolee dafa jéggi dayo. Ñu ne ñoom artistes yi dem toog ca Place de la Nation tey ji ngir wane seeni naqar, ne ñoom ñi seen xol neexul benn yoon, te it dees nañ leen war a jox cër, ñoom autorité yi.
Yow ñooñu nga ne lu ñuy def caaxaan la, ñooñu ñooy yokk corona bi, alors que yaa ngi autorisé ci marché yi mu ngi fees del, bus yaa ngi fees del fépp, alors que ñooñu ñoo la gën a am capacité gérer seen soirée ba nit yi dañuy respecter geste barrière yi.
Bu fekkee dañu bàyyi ñëpp ñu liggéey, dañoo war a bàyyi ñu liggéey, même bu fekkee dañu liggéey leen, waaye nii ngeen di liggéeyee ak lii ak lii ak lii. Waaye bu fekkee dañoo defee nii, day doon loo xam dafa frustrant.
Te dañoo am ay njaboot, am ñoo xam ne dañoo topp suñu ginnaaw aussi, ginnaaw Yàlla yaakaar ci ñun, te ñun suñu liggéey rek la ñu am. Boo seetloo depuis pandémie bi mu ñëwee, au début ñun li ñu waroon def def nañ ko.
Nañu respecté fecc beeg musique beeg lépp la ñu arrêté ndoo.
Waral na ñu toog toogaayuk naqar fii, yore seeni pancarte, ñu rëdd ci nañu delloo suñu dignité, waaye itam ñoom dañoo war a liggéey.
Dañuy faral di fàtte instrumentiste, kenn ku nekk sa instrument mooy sa instrument de travail, moom mooy sa instrument bi ngay liggéey.
Cër yi, sa xel bi lépp ay bañ, te da nga sa liggéey mooy sa sutura, liggéey si jaamu Yàlla la bokk, buñ ñu tere jaamu Yàlla quoi, xam nga.
Ñu dajaloo ci collectif des artistes musiciens, ñu ne xalaatuñu benn yoon bañ a dem ci salle spectacle yi ngir di fa tëgg. Lile ñu ne sax ab boddi la muy arrêté bi.
Protecteur des arts, protecteur des lettres, muy monsieur Macky Sall, ni ko nag gestuwaat ci situation artistes yi.
Defal ñu ay fonds de garantie yoo xam ne que ni les entreprises ak les organisateurs de spectacle dinañ mën a am accès au crédit.
Rappeurs yi, mbalaxmaan yi, comédiens yi, moo xam képp ki nga xam ne acteur culturel nga, aye gañu leen aye toogaay ñaxtu ca place de l'Obélisque, ñoom ñi tegee nañu ko nële, wane seeni nakari xol askan wi. Waaye tamit ba ñuy ñëw la ñoom way takk der yi lem seeni bagage dem bàyyi leen ak fii nii.
Habib Faye, du artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Ndakaaru dong amal ab ndaje, ñeneen ñi tam ñoo xamante ni amal nañ ko, di artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Sédhiou. Ñoom li ñu bëgg moom moo di ñu bàyyi leen ñu daal di amal seen yëngu-yëngu, waaye lépp loo xamante ni ko docteur da ko santaane ci jamono yi daañ ko def ba mu mat sëkk. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Pape Samba Sy, xam ngeen ne moom mooy président bu association culturelle, artistique ak itam musicale. Bakary Konté ak Xaali Jàmme ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Ndaje bi tey dañ doon ñaax nguur gi rek ba lu ñu teg muy arrêté yi ci lu jëm ci lépp luy manifestation culturelle, mu jëlee ko fi wala mu wàññil ñu lum ñu teg. Arrêté ko carrément moo xaw a jafe, mun nañ ko def tout en respectant les mesures barrières. Loolu noonu lañ bëggoon nguur gi ñu jàppale ñu ci, xam nga, directement ñuy interpeller son excellence le chef de l'État Macky Sall. Il faut dire que lieux yi fermé yi, lieux yoo xamante ni c'est en bloc, xam nga, ñu limiter jauge bi. Lieux yi ouverts yi sax même mun nañ limiter jauge bi, xam nga, xool ñaata nit ñoo fa mun ñoo mun a contenir lieu bi pour mun a respecter distanciation bi. Lu ñuy def rek mooy moom sax ku ko fi teg moom la ñuy ñaan muy Macky Sall mu wàccee ñu coono bi nii mun ñu teg, parce que métti na trop, métti na trop ngay borom kër yaakaar ci culture bi di ci bay waar, ngay am problème lu ngay dundalee sa njaboot, ngay am problème li ngay fayee sa location, parce que dafa métti. Mais kaasuñu, meruñu, sànniwuñu xeer, defuñu yooyu yëpp, bokkuñ ci sax. Mais lu ñuy ñaan mooy dooleel culture bi, def li war ñu war a mun a am lu ñu dundalee suñu njaboot.
Lu ñu dundalee seen ak njaboot la ñu bëgg, waaye mel nag lu ni mel léegi mu antu bu ñu sukkandikoo ci ministre conseiller bile di Youssou Ndour, di xam ne nag fii ak waxtu gouvernement bu Sénégal dina dikkaat ci dogal bi nga xam ne jëloon na ko, fexe noo xamante ni nag dina dimbali yooyu les artistes. Kat yooyu nag mi ngi ko yëkkati ni ki tey ji bi ñuy amal xibaaruk diggu bëccëg gi. Chérif Dia moom moo ko doon amal, ñu teewlu ay kàddu Youssou Ndour.
Va décider d'appuyer les artistes dans les 48 heures. Je pense que si c'est pas aujourd'hui, ça va être demain, au plus tard. Et je crois que aujourd'hui, la situation est difficile pour les artistes. Depuis 10 mois, les artistes n'ont pas travaillé. Depuis 10 mois, c'est vrai que l'État a fait un geste, mais c'était pas suffisant par rapport à ce que les artistes espéraient avec la fin de l'année. Et la pandémie est revenue. Donc aujourd'hui, nous sommes dans une fin d'année bi vraiment que artistes yi mën a liggéey, ndax aussi période la boo xamante ci la ñuy liggéey. Mais malheureusement mbas mi ñëwaat ak benn densité bu metti. Donc ci la ñuy jóg nag def médiation bi pour fexe dem gisi ministre de la culture, dem seeti ministre de l'intérieur. Boobu ba tey ñu ngi waxtaan, ñu am ay gisee yu bari ñu def. Ñun dajaloo nañu, dem nañu, gis nañu président ba wax ko mbir mi. Je pense que décision pour jàppale artistes yi dina génn tey wala suba incha allah. Yeeg yooyu ñun du situation boo xam ne ministère de l'intérieur kese moo ko yore wala ministère de la culture. Dafa am grande partie, grande responsabilité les scientifiques, mooy ministère de la santé. Tant que joxewuñ seen yenn ok yi du mën a possible. Donc loolu, je pense avec la situation que nous vivons aujourd'hui, xaw na jafe. Maintenant dafa amoon boobu yoon ak beneen yoon boo xam ne dañuy jéem a dàmp artistes yi nga xam ne dañuy impacté ci fin d'année bi. Je pense que beneen yoon bi mooy dàmpaay bi ci la ñu nekk, te incha allah am nañ ci ay lu leer entre man ministre de l'intérieur, ministre de la culture ak président de la république. Incha allah dañu dégg ne que dinañu def benn effort pour jàppale encore artistes yi. Mu ne ni solution mi ngi ci yoon bi. Je pense que ne war nañu mën a ànd ak dal ba solution boobu ñëw, ñu seet nan lañ koy doxalee. Waaye je pense pas que am jaru ko, d'autant plus que am nañu fi mu ne nii, tu sais, un problème identifié est à moitié réglé. Donc waxtaan nañu, solution dina am rapidement dans les 48 heures grand maximum, su nekkul tey.
Ñu wax ci leneen, mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yile jotaayu xibaar, di mbirub Iba Thiam nag. Mu mel ni procès bu Dame Amar ak i ñoñam daal nañ koy dàq ba 13 ci weeru janvier bi lee nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru daal di def lu ni mel ci càkku teefuk avocat bu partie civile bi di maître Seydou Diagne. Avocat wu Dame Amar ak i ñoñam nag, li ñu bëgg moom moo di ñu daal di leen di bàyyi ko nëgg ndiku ki nga xam ne rek moom moo di seen ak client mu daal di rek noyyi ngelaw lu féex. Donte loolee nag mu mel ni tribunal bi daal dinay dëmmooyu seeni bëgg-bëgg. Daañ ci ñëwaat nu mu gën yaatoo. Ñu wax ci beneen ab njombe woo xamante ni maa ngi leen ko doon junj ca diwaan bu Thiès nag. Mu mel ni ab Belge woo xamante ni mi ngi am ci lu tolloog 72 at nag, moom lañ daal di faat ba pare daal di koy suul. Ki def lu ni mel nag di borom këram, ab Sénégalais la woo xamante ni mu nga dëkk ca Thiès noonu. Moom moomee nag daal nañ koy jàpp ak aawam. Ñu teewlu reportage wi nga xam ne Cheikh Anta Diop ak Seylatir def nañu ko, delluwaat ca wowule barab.
Ci quartier bi di Thiès noonu, kër gi la Christiane José Clémente dëkkoon ak boroom këram. Fii de quartier bu wéet la, waaye tey jii askan wi ñu ci bëri ñi ngi taxaw ci mbedd mi ba léegi di waxtaane faat gi nga xamante ne moom la ñu faat kii di José Clémente, kii nga xamante ne nee nañ ci quartier bi ñëpp la amaloon jàmm.
Vraiment nekk na koo xamante ne kii am na fu mu ñu féete woon. Bari def na ko fi, mun naa ci xaw cité tuuti école bi ak yeneen ak yeneen. Sande mën naa ne du ma wax lu bari ci moom parce que du nit koo xamante ne quartier bi xam nañ ko carrément, parce que yàgg na fi, yàgg na ci biir quartier bi, mais relation bi ñu amoon ak ndaw si du moom, te pourtant moom sénégalais la. Dafa def un crime, te vraiment crime bu odieux la sax. Jabar ji loolu, bon, ñoom ñoo bokkoon kii parce que ay complice la. Li tax ndaw si nanguwuloon dévoiler, c'est pourtant mënoon na protéger wu bu fekkente ne xamoon na au départ. Bi ñu ko laajee, waroon na mun a wax ne nii la demee, mu am courage ba rek wax ko, parce que boobaa dana protéger wu, te et puis Yàlla dafa bëgg dëgg.
Yacine Ndione mi de ku jege woon José la woon, xaritam la woon, waaye tey jii de nee na bu ko fàttalikoo ay rongoñam day tuuru.
Fii ma taxaw nii tey, su ma fi daan jub si, mbégte laa doon ñëwee, mais tey jii dama fee taxaw taxawaayu nakar, ndax ki ma fe doon seet si muy sama doomu ndey, ñuy waxtaan ci biir ci biti, xolam neex, sama xol neex. Tey jii taxaw naa fi, gisuma ko. Dëgg dëgg dëgg, tey jii gën a am métit daal, ñàkk a mag, ñàkk a xarit.
Ci xibaar yi nga xamante ni moom la ñu mujj jot nag, kii di Alassane Sarr ak soxnaam si, ñoom ñaar ñëpp teg nañ leen loxo ba jamono yi ñu ngi jàkkaarloo ak procureur bi. Buñ sàgganul daañu leen yóbbu kaso ci waxtu yi di ñëw.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñeen la. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, xam ngeen ne yenn saay diggante way takk der yi ak way taskatu xibaar yi du faral di neex bu ñu dajee lu ci mel ni terrain yi, ku ci nekk di def li nga xam ne moom moo di sab liggéey. Lu ni mel tax na nag directeur national bu direction nationale bu police, ngeen baal ma, daal di amal ab ndaje woo xamante ni dinañ gën a càmbar mbir mu ni mel, waaye tam fexe noo xamante ni rek daanu rattaxal woowule diggante te kenn rek du lor sa morom ci liggéey bi. Ñu teewlu Ibou Diouf ak Mohamed Sow Dieng.
Ci ndaje yi ñuy faral di amal ak yenn xew-xew yi, taskatu xibaar yi dañuy bokk ci ñi ci gën a fës. Loole nag du yombal diggante bi dox taskatu xibaar yi ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi, waaye tey bu jafe-jafe amee yenn saay dinañ ci tudd waa police.
Wolof yi dañuy wax ni ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Loolu lu muy tekki mooy c'est parce que dañoo bokkandoo nekk sur le terrain que mënul ñàkk yenn saa yi ñu am ay jafe-jafe. Li am solo mooy ñu xool nan la ñuy def ba ñuy permettre la presse bu dee bu ñëwee ci théâtre d'opération par exemple, mu ñëw ci manifestation, dina mën di def liggéeyam comme ni mu waree.
Jano bi nga xamante ne waa police amal nañ ko ak taskatu xibaar yi, bi ci gën a fës bokk na nees def ngir xibaar yi waa police di ko baaxe taskatu xibaar yi.
Dama wax ni xëy na yenn saa yéen seeni farata du nekk farata ay police, c'est-à-dire ñun il faut ñu nangul ñi ni aussi dañoo nekk corps de commandement, maanaam liñ may dénk kàddu police, awma droit xëy xëy rek waxal police te awma ci digal. Ñun loolu la ñu jàngal. Loolu yenn saa yi nag day jouer ci procédure bi.
Beneen jafe-jafe boo xamante ne rek taskatu xibaar yi yekkiti nañ ko mooy nees mën a def ngir xibaar yi nga xam ne caméra de surveillance yi ñu ngi koy jël, ñu naan ko données personnelles, ñu xool niñ koy utiliser.
Police mënul bañ a respecter li nga xam ni yoon moo ko tëral. Sénégal dafa am lu ñuy wax la loi portant protection des données à caractère personnel. Moom moo encadré nan la ñuy collecter ay données, nan lañ koy diffuser, Loolu lépp loi bi daf ko tënk. Donc loolu police dafa am obligation ngir respecter ko, te police ci loolu la nekk.
Jano bi doxoon diggante waa police ak taskatu xibaar yi may na ku ci nekk nga joxe ay xibaar ci liggéeyu sa morom. Loole nag ñu ne dina tax itam diggante bi gën a ratax. Loole sax ñu ngi naan ay journée porte ouverte dinañ ko amal fan yi di ñëw ak ay ndaje yoo xam ne àllarba bu nekk dinañ ko amal ak taskatu xibaar yi. Ñu ne loolu bokk na ci la mën a tax seen diggante gën a ratax.
Ibou Diouf, weneen ab ndaje boo xamante ni ki tey jii la ñu ko amaloon, moom mooy fee xeex nan la ñuy def rek ndax jàngoro coronavirus daal di ñuy abal. Xam ngeen ne bi mu ñu ganesee nag ay junniy junniy ndongo daal dinañ leen di rek jële ci mbedd yi. Mu mel ni itam ñoom war nañ leen a mën a sóob ci li nga xam ne rek moom moo di xeexuk jàngoro coronavirus, ndax lu ni mel gën a bari. Ñu teewlu reportage bu Maymuna Njaay ak Thierno Laurent Mendy.
Ab tëralin bu yees ngir ñu génne xale yi ci mbedd mi ñu ne. Lii ñu amaloon ko fi mu am ay rëq-rëq loo xam ni war nañ koo jubbanti bile yoon ñu ne dafa am leneen luñ ci yokk lu bees.
Brigade des mineurs, maanaam kuréel bi nga xam ne bànqaas bu nekk biir police la, te ñoom seen mandat nekk ci aar xale yi nekk ci ay jafe-jafe, donc rawat na xale yi nekk ci mbedd bi, ñooñu ñu gën a dooleel seeni capacité, yokk seen xam-xam ba ñu gën a am taxawaay bu baax ci opération yi.
Retiré nañ lu war a mën a toll ci 3000 xale ci mbedd yi. 3000 xale yooyu tamit am na 30 daara ak 8 ak 9 yu nga xamante ne ni ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ne dañoo bëgg a dellu fañ jóge woon. Am na 47 daara yu nga xamante ne yi tamit ñoom delloo nañ leen.
Gën a dëggal article 607 du code de procédure pénale nga xam ne dafay jox mandat brigade spéciale de protection des mineurs ñu sàmm xale yi ñi nga xam ne ñu ngi leen tuddee enfant en danger. Te si article boobu moo jox pouvoir brigade spéciale de protection des mineurs ñu dugg fu leen neex, muy guddi muy bëccëg, foo xam ne xalaat na leen ne xalaat mu ngi fay tumuranke. Donc article boobu moo leen ko jox, article 607 du code de procédure pénale.
Ngir liggéey bi antu nag laaj na yeneen réew yi daal ci dugal seen loxo.
Gis nañ ci xale yi ñuy jëlee ci mbedd bi, am na xale dëkkuñu Sénégal, ñu ci ëpp Guinée lañ jóge wala Guinée Bissau wala Gambie wala Mali. Ñooñu dañuy rafetlu liggéey bi Sénégal def. Def nañ ay waxtaan yu bëri ak ñoom ak waa affaires étrangères, ànd nañu ak ñoom dem nemm xale ci centre yi. Ba léegi ñuy continuer yóbbu xale yooyu. Donc am na 2 semaine rek am na ay 15 xale yoo xam ne Guinée Bissau dem nañ ñibbi.
Ñi yëngatu ci ak yelleefu tuut tànk yi ñoom it àddu nañu jëmale ci bu ñu sañoon xale yi buñ leen yóbbuwaat ci seeni njaboot du am benn yoon lajj-lajj.
Nekk ak sa doom du question rek nga am capacité économique, il faut nga yar ku lay wax ne bul taxaw fii, bul def nii, di la jubbanti. Mais soo amul kenn ku lay jubbanti, loolu day indi problème. Xale aussi ci su jógee ci milieu am nga xam ne ñëw ci dëkk taax yi nga xam ne kenn contrôlé tu ko, day am na ay habitudes yu muy jël, surtout su yàggee, su delloo tam dootul am yooyu habitude.
Laata ñuy delloowaat xale yi ci seen kër yi ñu jóge woon, nee nañu war nañoo amal ay enquête. Ci biir enquête yooyu war nañ cee am njàppandalu chef de quartier yi, ndax kat bëgg nañu bile yoon mu jur dara.
Bokk na ci dakkal lawteefuk virus bi tax na rek ñu jële woon xale yooyu nag ci mbedd mi, waaye lu ni mel nag mu mel ni day gën di bari bés bu Yàlla sàkk di limuk doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñooy am jàngoroy coronavirus. Ci diirug 10 fan lu tolloog 29 ci ay doomi aadama daal nañ ci génn àddina. Jàppale ne itam niki tey ji nag ci bilan bi juróomi cas importé la ñu daal di am. Ibu Kan moom moo def tënk li ñu seetaan.
Ab diir Sénégal tàmbaliwaat na di wàññi ay néew ñépp Covid 19 faagaagal leen. Ñu bañ ko wala déet, ñaareelu vague bi mel na ne mu ngi ci biir réew mi, te buñ ci jugul dey amaana mën na gën a jéggi dayoo sax bu njëkk ba. Juróom benni doomu aadama yu ñàkk seen bakkan niki démb, 29 ci diirub 10 fan, 946 contamination yu bees, 638 yi yépp kenn xamul kan moo leen ko wàll, maanaam ay cas issus de la transmission communautaire lañ leen duppee. Leneen lu ñu mën a seetlu ci chiffres yi mu di cas grave yi, bés bu Yàlla sàkk ñu gis ne ñu ngay gën a yokk, te moo ne dey ay jafe-jafe dina am mu jëm ci wàllu respirateur artificiel wala sax médecin buy yëngu ci lu ni mel. Ñu nemmeeku loole ca région bu Matam jamono yi weesu. Ci bésu tey ji 30 malaat kon ñu ngi leen sampal sowetaas ca kër docteur ya. Ci bilan bu tey bi itam beneen seetlu buñ ci mën a amal mu di cas importé yi ci aéroport international Blaise Diagne, juróom lañ ci wàññi.
Mu di ay cas importé yoo xam ne ñu ngi ko nemmeeku ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ne am na ab souche bu bees ci Covid 19 buy lëmbe ca Europe, rawatina ca Grande-Bretagne ak ca réewu Italie. Te moo ne day médecin ya nee nañ boobee moo gën a gaaw ca wàllaate. Kon jamono ji nag faaw ñu bàyyi xel ci aéroport international Blaise Diagne bu ñu bëggee fagandiku ci souche bu bees boobu balaa moo dugg ci suñu réew.
Jërëjëf Ibrahima Kane. Ñu wax ci leneen lu ñeel wàllu tàggat yaram nag, lu bari loo xamante ni njàqare la woon te itam bërekat yi, mbër yi amoon ko nag, mu mel ni lu ni mel nag léegi dina saafaraw bu ñu sukkandikoo ci commission santé bu CNG, bu ñu mel ni itam Fédération sénégalaise bu basket. Li ñu jàpp moom moo di lu ni mel bu ñu ko dooree, lépp loo xamante ni rek dafa soxal ñu dëppook li waa kër docteur daal di digle ci jamono yi daañ ko amal ba mu mat sëkk. Modou Fall.
Covid 19 nekk loo xamante ni dafa tàggatembaloon lépp lu yëngu-yëngu ci wàllu sport, fédération yu bëri mbas mi laal leen. Waaye nag ngir dund ak virus bi faaw ñu lal ay pexe di schéma de reprise. Basket ak làmb moom daal dinañuy teg seen protocole sanitaire ba jamono ji delluwaat ab yaakaar lay doon.
État bi wax, état bi dafa préconiser ñu jouer mais à huis clos. Donc ñun dinañ bëgg appliquer la mesure là, jouer à huis clos sur le principe. Nit ñi daa contre wuñ loolu. Maintenant dafa laaj aussi ñu waxtaan pour déterminer conditions, modalités yeeg yëpp. Defar nañ, suñu président commission médicale defar na benn protocole sanitaire bu nga xam ne nii envoyé nañ ko au ministère des Sports.
Xalaatu CNG mooy que tey war nañu mën a jëlaat bëre bi, nit ñi ñëw dugg ci làmb gi bërewaat, mais loolu tamit dafa am lu mu àndal.
Protocole boobu lay bu leer la ci Fédération sénégalaise bu basket, waaye itam bu CNG bu lutte.
Ñu jël température nit ñi bu ñuy dugg, bu ñëwee ñu raxasu, utiliser les produits, takk masque obligatoire ak respecter distanciation de 1 mètre bi. Mais comme ni ñu ko waxee aussi, léegi nag loolu yokkaat nañ ci ko nañuy jouer à huis clos.
Koo xam ne da ngay ñëw di def ci tey combat, dañ la war a defal certificat boo wane ne que yow mi amoo feebar bi sa biir yaram te mën nga bëre. Loolu la ñuy wax certificat médical 72 heures avant.
Bu dee wàllu basket, président bi jàpp na ni mbooleem acteur ya fa nekk rek faaw ñu def ay effort ngir rek kon jafe-jafe koppar yu ñuy am ñu mën koo dékku.
Prendre ñu xool suñu biir nan lañu mën a ku nekk def sacrifice à ton niveau, ñu xool demander arbitre yi ñu def benn concession, ñu wàññi peut-être de un tiers li ñu leen doon fay.
Fàttali ni activité sportive yu bëri dañ leen a arrêté woon fii ci Sénégal ndax mbas mi bokk na ci secteur yi mu gën a laal, mu di basket ak làmb.
Jërëjëf Modou Fall. Boobule élément fa la ñuy jaaree daal di buural yile jotaayu xibaar. Dig daje bi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Chérif Diop noppi na ngir faram fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias.